Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.
Tedd yi fi teew, ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo yi gën a rafet, di leen siyaara, waaye di leen ndokkeel itam ci jotaay bu am solo bu rafet bi, muy jotaayu ngëneel, jotaayu yërmaande ak tawfeexi suñu borom, bokk ci jotaay yi nga xam ne bu ñu delloo ci alquran dañ ciy jànge ne sax lu war la, ndax di fàttaliku nit ñu baax ñi ak seeni jaar-jaar, mën a gindiku ci ñoom, mën a roy ci ñoom, loolu lu ñuy jàng ci alquran la. Moo tax boo demee ci biir alquran da ngay fekk xisas yi ni mu ca baree, suñ borom di ko baamu lu bare bari, waaye lay njariñ la mooy lan? Mooy jullit bi mën caa jële xibra, laqad kaana fi qasasihim xibratan li ulil albaab. Mag ñi njub googu ñu nekkoon, jamono bu nekk dañ koo war di jàngat, di ko waxtaane ngir mu mën a leer ci ñépp, ñu mën a roy ci yoon woo. Ulaika allazina hada allahu fa bi hudaahum iqtadi. Lu ci baree bari nag dañuy tudd mag ñi rek di leen yéem, buñ leen tuddee ñu ne askay, loolu baax na waaye doyut. Waaye jéem a xam yoon woo ñu jaaroon, ñu roy leen ca loola, jaar ci yoon woowu, loolu mooy li ëpp solo. Moo tax benn waykat waxoon na ci lu am solo ne: tashabbahu bihim in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bir rijaali falaahu. Nit ñu baax ñi na ngeen di jéem a mel na ñoom, di leen roy, donte sax mënu leen a mel na ñoom, waaye nee na jéem ngee roy rek, loolu ak njàmbaar la ak texe la. Jëmu ju tedd ji ñu doon waxtaane nag bokk ci nit yàlla yu baax yi nga xam ne histoire du leen fàtte mukk ci seen jëf yu baax, seen jikko yu rafet ak seenu njàmbaar. Bokk ci ñi suñ borom di wax ne: minal muminina rijalun sadaqu ma aadu llaha alayhi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantasiru wa ma baddalu tabdila. La ñu wëllantele, la ñu wëllale dañoo amoon ak seen boroom ci jaamu ko, ñu matal ko ba mat sëkk te soppi wuñ ca dara. Seex Maam Mor Jaara nag dafa nekkoon misaal fil ixlaasi fil xibaada, ci jaamu yàlla gu sell, wa fil fanaa'i fi taaha wal imtithaal, nekk misaal itam ci jeex tàkk ci topp boroomam ak taqoo ay ndigalam, waaye fi suhdi fi dunya, ci dëddu àddina, soxlawu ca dara. Waaye nekkoon misaal itam ci jëflante gu rafet bu mu doon jëflante ak ay mbokkam, rawatina Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Ni mu meloon digganteem ak Sëriñ Tuubaa day mel ni rek diggante yonent yàlla Muusa ak Haarun. Mission bu rëy boobu ko suñu borom joxoon moom Muusa, mu yëg ci boppam luy nuru ne soxla na ndimbal, mu sàkku ci boroomam mu boole ko Haaruna mbokkam ngir mu jàppale ko ca mission boobu. Taxawaay bu mel noonu rek la Seex Maam Mor Jaara amoon ci digganteem ak Sëriñ Tuubaa, ndax bi sëriñ bi wootee moom dafa bokk ci ñi njëkk a jekk ci jekk gu mat sëkk ngir jàppale sëriñ bi ci mission boobu. Te loolu la ca njëkk mooy jaayante, jaayante moom ca la muy woote. Ci tolluwaayam ci boroomam nag, ci bi muy jaayante ak sëriñ bi ak ci iraada xawiya, mooy nammeel bu dëggu ci digganteem ak boroomam ak yitte ju kawe, ci diggante bu gàtt sëriñ bi ànd ak moom ba li mu doon wut ci boroomam mu am ko. Lu njëkk sax sëriñ bi di dem ci géej gi. Waaye musaaraka bi nga xam ne def na ko ak sëriñ bi ci liggéey bi mooy taxawu gum ko taxawoo ci njaboot gi, ci ay rakk ak ay doom yu ci bari ci ñoom, mu jàngal leen, yar leen, yiir leen, aar leen. Loolu doonoon lu am solo ci sëriñ bi ci jamono jooju, ndax booba soxla na ko. Waaye Li tax xelam dal ci ginnaawam ci njaboot gi bokk na ci taxawaay bu mat bi nga xam ne Sëriñ Maam Mor Jaara amoon na ko ci njaboot gi. Te loolu dana feeñ ci leetare yooyu nga xam ne doon na ko bind di ko yónnee, di ko wan xel mu dal ak sixa bi nga xam ne am na ko ci moom. Loolu li koy seede mooy li seede taxawaay bu mat bi mu taxawoon ci njaboot gi mooy li Cheikh Thioro Mbacké nettali. Cheikh Thioro ci way wu am solo mu ne: faqadna walidan min qablu lakin nasinaahu bihi kasral xuyuuri. Mu ne ñàkkoon nañ suñu waajur de ca bu njëkk, waaye fàtte nañ ko ngir suñu waajur wii fi des di sëñ Maam Mor Jaara, ngir ay yiwam yu bari ak taxawaayam bu mat. Loolu muy seede yu am solo. Bu dee itam nuru gi nga xam ne nuru woon na ko Sëriñ Tuubaa ci iraada wala bokk guñ ko bokk, loolu dafa nekkoon azila la, maanaam lu cosaanu la loo xam ne dañ ko jëlee ci seen ndono, ci seeni waajur, te mooy bëgg lu baax, jeex tàkk ci sa borom. Loolu dañ tasaabuxu la boo xam ne dañ koo doon, waaye seen yittey bopp ju kawe nag àggale leen fi ñu ci àgg ñoom. Bu Cheikh Mouhamed Bachir bi li muy nettali ci Minanul Baaqil Xadiim ci 100 rakk yooyu nga xam ne wirdam la woon, mu ko daan naafila ci guddi gu jot. Loolu li tax ma ne dañoo nuroo ñoom ñaar mook Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ci iraada xawiya boobu la Cheikh Mouhamed Bachir nettaliwaat ci njëlbeenu Minanul Baaqil Xadiim ci Soxna Jaara, ni mu daan teel a yare ak njabootam, ci leen xamal jaar-jaar yu gaa yu baax yi. Mu wax ne boobu sëriñ bi tuut tànk la ci saaxir, waaye lu mu mës a dégg soxna si wax ko ci jaar-jaaru nit ñu baax ñi, moom bu fa jógee rek day dem fanaane taxaw moom di naafila ngir deroo ci ñoom. Gis nga foofu iraada xawiya boobu nga xam ne naka jekk dafa nekk ci ñoom, dañ koo nuroo. Te iraada du dara lu dul jeex tàkk ci sa borom, bëggoo lu dul sa borom, sàkkuwoo lu dul ngërëmul sa borom, ni ko Sëriñ Tuubaa jàngale woon: haddul iraadati bi xawli saada tarkul muridi ma alayhi alhaada. Mu ne iraada dëgg dëgg daal mooy nit ki bàyyi lépp lu dul boromam, dagg lépp lu dul boromam mu dagg ko. Feneen mu gën koo leeral mu ne: idil muridu la yuridu abada xayra rida rahmani haytu xasada. Ci loolu ci la Seex Maam Mor Jaara nekkoon ci iraada boobu. Waaye ci ay jikkoom yi rafet, jikko yi rafet yi am na ñu ko tudd, ñu wax bokk na ca rek mooy tawaadu bu nekk ci moom, waaye isaar yooyu nga xam ne dafa bokk ci suñu borom doon tagge jullit ñu njëkk ña, saxaaba yi, wa yutiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Yàlla yàgg naa feeñal ngëneelam ak mbaaxam ci juddu ca ña jege borom ngëneel loola ba duñ ko nangul. Boo demee ci al imaam Busayri mi ngi koy wax ci Hamsiya, di wax ne nit Yàlla yi de léeg-léeg lu bare bare liñ leen di tooñee ci seen i mbokk lay bàyyi ko ngir iñaan guy judd ci ñoom. Ba wax ca diggante Yuusuf ak mbokkam ya, suñ borom feeñale woon mbaaxam ak ngëneelam ci moom, mbokkam ya iñaane ko am fiiraange. Loolu Yàlla dimbali na ci sëriñ bi ak i mbokkam. Iñaan googu mooy jikko yu sew yooyu suñ borom da leen cee dimbali, mus ta nekk ci ñoom. Mooy jikko yu rafet yi, mooy sa mbokk gënal la sa bopp, sa mbokk gënal la sa bopp, te lépp lu mu am ci lu baax nga nangul. Kon xam naa ne waxtu wi dafa gudd, duñu guddal, dañ doon sant rek di lu gàtt ci waxtaan wi. Liñ ci waroon wax yépp wax nañ ko. Di sant mbokk yi nga xam ne ñoo doon amal jotaay bu am solo bi, di ni ko sëñ ñi jiitu waxee, jotaay yi jotaay yu war a am la, ndax jotaay la yoo xam ne dañ ciy jànge war lu bari, ndax lu baree bari feeñ na ci xam-xam. Kon nag yàlla na leen ci suñu borom dajale ngërëmul seeni maam, dajale ngërëmul sëriñ bi, te bu ngeen ko ci amee rek am ci ngërëmul yonent bi, am ci ngërëmul suñu borom. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ji muy Cheikh Mamor Diarra Mbacke borom Cham, ñi ngi yëkkati suñu kàddu ci turu Serigne Abibou Mbacke mi nga xam ne mooy coordinateur général bu comité d'organisation màggalu borom Cham. Waaye Di yëkkati suñu kàddu ci turu mbooleem sëti Mamor Jaara borom Saam. Di yëkkati suñu kàddu ci turu mbooleem njabootu Mamor Jaara borom Saam. Di yëkkati suñu kàddu ci turu mboolem sëti Mamor Jaara borom Saam, li tàmbalee ci njabootu Sëriñ Mor Soxna ba ci njabootuk Sëriñ Abdul Xafour, waaye di ko tàmbalee ci njabootuk Soxna Faati Kanni ba ci njabootuk Soxna Faati Astu Ngom. Ñoo ñi nga xamante ne bii ñooy njabootuk Sëriñ Mamor Jaara gu góor gi ak gu jigéen gi, seeni njaboot la ñuy yëkkati kàddu ci seen tur. Xaw nañ cee fegge, waaye ndigal la loo xam ne dafa bàyyikoo ci kilifa yi ñëw ci ñun, mënuñ koo ñàkk a joxe. Ci turu njaboot googu yi nga xam ne Sëriñ Abibu Mbàkke moo ko jiite, ñi ngi tàmbalee seeni wax ci ñaanal Seex Muhammadul Muntaxa, suñ borom yàggal ko fi lool te may ko wér, ba yéene ji mu am ci lislaam, am ko ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa, mu àggale ko na mu ko bëggee. Noonu yi ñu ñaanalee Sëriñ Muntaxa it, noonu la ñuy ñaanalee Sëriñ Abdullahi Mbàkke Muhammadul Mahmoud mi nga xam ne moo tooge tey jataayub Seex Mam Mor Jaara Mbàkke borom Saam. Di ko ñaanal moom itam suñ boroom may ko fan wu gudd lool te defal ko wér, ba yéene yi nga xamante ne bii way juróom yi amoon nañ ko ci kër Sëriñ Mor Jaara ak magam yu baax yi nga xam ne ñoom la fi wuutu, mu àggale seeni naal te tàmbali ay naalam te àggale ko moom itam ci barke Seexul Xadiim. Mbooloom itam wax nañu ne duñu toog ci jataay bi mukk te seen xel demul ci Sëriñ Abdullahi Mbàkke yàllaay buur mi nga xam ne moo fi nekkoon toogal fi Maam Mor Jaara borom Saam te jógee fi ci jamono yii bu yàggul. Doonoon koo xamante ne bii kilifa gu mat sëkk kilifa la, doonoon kilifa goo xamante ne bii ñëpp xam nañ njàmbaaram, doonoon kilifa gi goo xamante ne bii ñëpp xamoon nañ ak bëggam Maam Mor Jaara borom Saam. Njàmbaaram googu may wax, ku xool naal bu am solo bii mu naal ci penc mi rek da nga xam ak njàmbaaram. Kon mbokk yi, nee nañ ñi ngi sàkku ci ñi fi daje ñëpp ñu dolli ko ay ñaan, moog rakkam xaritam yoroon kàddoom muy Sëriñ Seexuna Mbàkke moom Sëriñ Seex Penda Buyo. Moom itam moo doon koo xam ne ku amoon yitte ci kër gi la, ku amoon yitte ci njaboot gi la, waaye ku amoon yitte ci bés bii ñuy taxawal ci moom la woon. Kon ñi ngi ñaan ci barkeb Seexul Xadiim mii suñu yaakaar, ci barkeb Maam Mor Jaara borom Saam, waaye ci barkeb Sëriñ Bousso bi mañ fekkee ca barab boobee, yàlla na suñ borom defal leen njéggal ak yërmande, yàlla na leen suñ borom teeroo ay xéewal yoo xam ne dana kawe sax seen njortu. Gannaaw loolu itam ñi ngi sant bu baax a baax kilifa yi nga xamante ne bii ñoom la ñu bokkal kër Sëriñ Maam Mor Jaara Mbàkke, mu ñuy suñuy waajur, ñii di suñu ay mag. Ndax ku gis ni jataay bi mel da nga xam ne ña taxawal lii buñ dee ay gone it ay mag a ngi ci seen gannaaw. Kon ci turu Sëriñ Abibu ñi ngi sant bu baax a baax a baax kilifa yi nga xamante ne bii ñooy suñu kilifa, ndax lépp loo xamante ne bii nekk nañ ca, saa yu ñu leen ko waxee ñu ànd kook ñun. Bu dee lu ñuy dox jaral la leen sax ñu jóg dox ànd kook ñun, bu dee lu ñuy wax itam ñu yëkkati seen kàddu, bu dee lu ñuy jëf ñu làmb seeni poos jëf ca. Kilifa gu mel noonu nag su la ko Yàlla dénkee, doo def lu dul ñaanal ko suñu borom bàyyi ko fi, yàggal ko ci sa kanam, dolli ay xéewalam te dolli koo kàttanal ba ay yéenam yépp mën a mat. Kilifa yiñ bokkal kër Maam Mor Jaara yépp ñu ngi leen sant cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Cant googu ñu leen di sant itam dañ koy teg ci loxob Sëriñ Jiili Abdou Latif mi nga xam ne moo yor kàddu njabootu borom Saam te nekk itam président comité d'organisation bi. Ci turu Sëriñ Abibu ak mboolem comité bi ñi ngi leen di gaaral ne ñi ngi sant Sëriñ Abdul Xaadir cant goo xam ne moom it am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Li tax ñu di ko sant mooy dafa dox suñu diggante ak sëriñ bi, te lépp loo xamante ne bii luy jàppandal la, saa yu xëy rek ca loolu lay xëy, bu gonte it ca loolu lay gontu.
Lépp loo xamante ne bii dana tax liggéey bee jëm kanam, soo ko ko waxee, su dee jëmmam la laaj, fi saasa nga gis ko. Su dee kut fiilam la laaj, fi saasa mu def ko. Su dee tam alalam la laaj, fi saasa mu def ko. Loolu tam nag kooku buñ ko jiitalee ci sa kanam, xam nga ne am nga njiit lu mat sëkk njiit. Kon moom itam ñu ngi koy ñaanal suñ borom bàyyi ko fi. Yaakaar ji yi nga xamante ne bii moom la sëriñ bi am ci moom ba tax mu jël ko def ko muy jëwriñam, ñu ngi koy ñaanal suñ borom defal ko ci kattan te dëgëral ko ci barki Seexul Xadiim. Ñi ngi sant bu baax a baax a baax, ni ma ko waxee woon, suñu kilifa yi. Kilifa yooyu ñuy sant nag, ñu ngi ciy jiital sëriñ Seex Mbàkke Ismaayil mi nga xam ne mooy jëwriñ ni sëriñ Abdullahi, moo mboolem njabootu Maam Mor Jaara gépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Di am mbégte mu yaatoo yaatu ci bokk yi nga xamante ne bii ñëw nañu teewe si jataay bii, ndax ku dégg délégation yi nga doon lim léegi, xam nañu ne mboolem daayira sët yu fasanti ko daje nañu fi, te loolu it ngir jëmmi Yàlla ak yonent bi ak jëmmi Sëriñ Tuubaa mi ñu boole rek moo tax ngeen def ko. Kon nag duñ dellusiwaat ci lim bi, waaye na ngeen yëg ne am nañ mbégte mu xamante ne bii suñu làmmiñ mënu koo tudd, mbégte mi ñuy yëg ci suñu xol mënuñ koo tudd sax ci suñu làmmiñ. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax a baax te di leen wax dal leen jàmm fii ci seen kër, ndax li ñu jàpp sax mooy barab bi yéen a ñu fi gën a yell, yéen a ñu fi gën a jaadoo taxaw. Ndax ku xam sëñ Mor Jaara, xam kook mag ñu baax ñi nga xamante ne bii lim nañ ci seen njaboot teew fii, da nga xam ne ñi fi ñëw ñëpp seen kër la ñu ñëw. Kon ñu ngi leen di sant cant goo xamante ne bii cant gu yaatoo yaatu ci suñu xol la, cant goo xamante ne bii cant gu yaatoo yaatu suñu xol daal, gu ñu yëg la. Ñu ngi sant bokk yëpp, di wax dem ci turu sëriñ Abibu ne mi ngi sant bu baax a baax conférencier bi nga xamante ne bii moo doon traité mawdon bi, te muy suñu mbokk, bokk itam ci sëti sëriñ Mamor Diarra. Lii itam day firndeel ne rek sëriñ Mor Diarra am na lépp. Kon moom itam ñu ngi koy sant bu baax a baax, muy sëriñ Baye Joogu, te di ko ñaanal moom itam suñ borom barkeel xam-xamam te def ko mag, te def ko magum lislaam ci barke Seexul Xadiim. Noonu cant googu yi nga xam ne moom lañ koy sant it, ñu ngi koy wéyal ba ci sëriñ Baye Daam, moom itam muy ku am taxawaay ci kër gi, di ko am taxawaay ci commission culturelle bi, moom itam ñu ngi ko ciy sant bu baax a baax. Di sant sëriñ Mor Mbàkke xam sa diine, moom itam mën nañ koo sant, mën nañ ko bañ a sant, niñ sant mook Baye Ndiogoog ak sëñ Baye Daam ñi, ndax ñoom kër gi ñoo ko moom. Ndax ñi nga xamante ne bii ñoo leen jox cant googu kat mooy ñun ñi nga xamante ne bii ñoo ñoom bokk yëf yi. Ndax cant gi nga xamante ni moom lañ koy jox, moom ci boppam moom mënoon naa taxaw di ko def, waaye nit dafa muntu sant boppam. Tey ñoom dañoo am taxawaay lool ci liggéey bi. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di ñaan suñu borom barkeel leen, di ñaan itam suñu borom taxawu leen bu baax a baax a baax. Di sant bu baax a baax itam maire de la commune de Mbacké, muy directeur Gallo Ba, moom itam mbokk yëpp ñu ngi koy sant. Li tax ñu di ko sant itam, dafa am loo xam ne bu ko nit defee te defal la ko, boo dee as gor war nga ko sant ba ñëpp dégg ko. Te baas bii ñu nekk moom moo ko fi def, te def ko ngir Yàlla ak yonent bi ak jëmmi Serigne Touba ak jëmmi Mamor Diarra képp tax mu def ko. Ndax nit bu jëlee alalam ay millions def ko ci dara ngir bëgg lu sagal barab ba, kooku it war nañ koo sant ba ñëpp dégg ko. Sëñ Mor Diarra la ko defal, waaye na ngeen xam ne yéen sëti sëñ Mor Diarra it yéen la ko defal. Kon cantuk sëriñ Mor Diarra ci seen loxo, yéen sëti sëñ Mor Diarra yi la nekk. Mooy ñaan itam ngeen jotal ko cant googu yi, te ñaanal ko moom itam suñ borom taxawu ko te dimbale ko ba lii yéenam ci dëkk bi, yaakaar ji waa Mbàkke am ci moom ba tax ñu jox ko dëkk bi, suñ borom dëggal yaakaar yooyu ci barke Seexul Xadiim. Noonu ñu ko santee ci turu boppam, noonu lañ santee tam, noonu lañ ko santee tam ci turu maire bi, ndax baas bi la def ci turu boppam, waaye lépp loo xamante ne bi itam comité d'organisation bi soxla woo woon nañ ko ci te muy lu soxal maire bi, loolee lépp itam def na ko. Kon nag cant ak maire bi moom itam ñi ngi koy toog ci loxol premier adjoint au maire muy Mor Anne Gueye, moom itam ñi ngi teg cant gi ci loxoom mu jàllale ko ba ca maire. Nañ xam ne daal njabootu Serigne Mame Mor Diarra sant nañ maire, sant nañ tam mboolem membre de conseil municipal bi nga xamante ne bi ñoo nekk ci maire bi. Ñu ngi leen di ñaanal suñ borom defal leen ndam, ndam lu kawe seen jort ci barke Seexul Xadiim, barke Mame Mor Diarra. Ñi ngi sant tam bu baax a baax suñu mbokk koo xam ne ñoo bokk benn wàccuwaay ci bés bi, Muy Sëriñ Abdou Mbacke Ndaw, doonoon meeru Mbacke, daan ànd ak ñun bis bi waxtu wu nekk ci jëf, ci wax. Ba fii ma koy waxee mi ngi nii ci biir baas bi toog. Te lépp loo xamante ne bii kër sëñ Mor Diarra mas na ko soxloo, Abdou Mbacke Ndaw nekk dugal na ca loxoom, jëf na ca, wax na ca, dox na ca. As gor itam du caage ne ñun ci ndombal tànk rek la ñuy sante. Képp ku ñu mas a defal lu baax ak foo mën a nekk, loolu nañ koy bàyyi xel, ñu ngi koy jàpp, ndax ay gor lañu. Tey li nga xamante ne bii moom la Serigne Touba di defal ñëpp, defal nañu ko. Li nga xamante ne bii itam mooy tënk as gor ba du mën a wax dëgg, loolu daluñu. Kenn ku nekk ci ñun, Sëñ Touba defal nañu teraanga joo xamante ne bii lii dëgg rek la ñuy wax. Kon ñi ngi sant Abdou Mbacke Ndaw bu baax a baax, di sant itam mbooleem responsable politique yi nekk ci dëkk bi te xam gëdday kër sëñ Mor Diarra, xam sëñ Mor Diarra, ñu jox ko gëdd boobu. Loolu tam madame Mbaye Ajaratu Ndene Ndiaye bokk na ca, ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm te di ko ñaanal. Di sant itam Sëriñ Moustapha Mbacke, muy sëtëb Mame Mor Diarra, nekk maire Misra, jiite itam maire yi nga xam ne ñoo nekk ci département Mbacké. Moom itam muy koo xamante ne bii ku yàgg a jàpp ci conférence bii la. Te bu fekkonte ne bii tey nam ci daan jàppee dafa taxaw, dañu xam ne kon li sëriñ Abdoulahi di waajuram nekkoon xalifa bi moo tax. Waaye mën nañ leen a waatal ne jëf jim ci jëf nii, boo boolee bi fi sëriñ Abdou nekkee ba mu fiy jógee, lim ci jëf tey moo ëpp boo boolee loolu lépp. Loolu yi nag, nit bu ko defee ay bokkam te defal ko ay bokkam, bokk yépp teew, war nañ koo gaaral ba ñëpp dégg ko. Kon sëñ Moustapha, ñu ngi lay sant ci turu bokk yi. Xam nañ ne sa maam nga ko defal, waaye ñun nga ko defal tam. Ñun ñi nga xamante ne bii ñun nga ko defal, war nañ laa sant, war nañ laa ñaanal suñ borom dolli laa taxawu te dolli laa dëgëral, ba yaakaar ji waa dëkk ba am foofee ba teg ko say loxo, suñ borom dëgëral yaakaar jooju. Foofa nga nekk moom daa mel ne meer nga fa, waaye da ngay mel ne ak laxasaay la goo xam ne rek tool la ci waar nga nekk woo xam ne da nga fay liggéeyal sa maam. Kon nag liggéey boobu noonu yàlla na sontu, te bu sontoo yàlla nañ ko jariñoo ci barke Serigne Touba. Ñi ngi sant bu baax a baax, ñi ngi sant bu baax a baax ak di fàttaliku tam Serigne Khadim Mbacke moom Serigne Abdoul Khafour. Moom itam mu doon koo xamante ne bii dafa yàgg a taxaw ci bis bi, yàgg cee jëf, ba suñ borom dogal moom itam mu génn àddina. Waaye njabootam gi mu bàyyi ginnaaw itam di ay di rakkam Sëriñ Abdou Lahad ak i taalibeem yi nga xam ne ñoo nekk ñoom la àndaloon, ñooñu itam mboolem lu mu ci daan jëf moom sëñ Xaadim, keroog ba mu fi jógee ba nëgëni si, saa yu bis bi jotee dañuy laaj la sëñ Xaadim daan joxe lu mu doon, ñoom ñoo koy jël andi ko fi. Kon tam ñoom itam ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di ñaanal tam sëriñ Xaadim moom itam suñ borom dolli ko njëggal te dolli ko yërmande te wanale ko maamam yu baax yooyu. Di wax ne daal mboolem bokk yi ñu ngi leen di sant bu baax a baax, mboolem daayira yi nga xamante ne bii ñoo nekk ci dëkk bi ñu ngi leen di sant bu baax a baax, ndax liggéey bi bañ ko tàmbalee ak léegi yàgg na, waaye boobu ba dëgg si ñoom ñoo ko ànd ba yëf yi toll fii. Loolu itam ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax a baax, di sant mboolem autorité administrative yi nga xamante ne bii jàpp nañ ci moo, ndax Croix Rouge mi ngi fii, sapeur pompier mi ngi fi, police tam mi ngi fi. Ñooñu itam ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Cant googu ñu leen di sant tam ñu ngi koy teg ci loxol préfet bi nga xam ne mooy préfet département bu Mbacké, moom itam ko am taxawaay ci wàccaayu màggal gi la. Ñu ngi koy gaaral bokk yépp te leen ko seereel. Di sant presse bi tam ñu ngi leen di sant bu baax a baax, ndax bi ñu commencé liggéey ci wàccaayu màggal gi ak léegi yàgg na. Boobu ba nëga ni fépp fuñ ci toll rek ñoo yéen ñoo ko ànd. Ndax bu liggéey bi mënee yaatu tey jii, am na ñu nekk Amérique wala ñu nekk Europe wala ñu nekk feneen, ñi ngi suivre li en direct. Loolu nag li tax mën a am kon seen ak jàppandal képp moo mën a tax mu am. Loolu itam kon ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax, di leen ñaanal suñ boroom dolli leen taxaw te dolli leen dimbale ba li nga xamante ne bii moom ngeen bëgg ci seen jumtukaay yi suñ borom defal leen ko ci. Di wax ne daal ci turu Serigne Abibou kàddu yooyu lañ doon joxe, waaye Serigne Abibou wax na ne mi ngi sant ñi nga xamante ne bii ñoom la jiite ci taxawaay bu rafet bi nga xamante ne bii moom la ñuy doxee. Waaye ñun ñi mu jiite tam ñi ngi seeral bokk yépp ne sant nañ ko cant goo xam ne moom itam am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Di ko ñaanal moom itam suñ borom bàyyi ko fi ba mu yàgg jiite, ñu yàgg topp ci ginnaawam, te lii nga xamante ne bii moom lañ doon def te jëmmi Serigne Touba ak Mame Mor Diarra képp taxoon ñu koy def, yàlla nañ ci am ngërëmul Serigne Touba, am ci ngërëmul Mame Mor Diarra. Di ñaan mboolem ku fi teew, yàlla na suñ borom defal la kattan, defal la wér, te may la fan wu gudd ba nga dellusiwaat fi déwén te bañ a am benn gàllankoor, bañ a am menn ndog. Lépp loo xam ne aw yiw la wala tuyaaba la wuy wàccee ci mbooloo mi, yàlla nañ ko suñ borom boole ñun ñëpp ci barke Seexul Xadiim, barke Mame Mor Diarra, barke sëñ bu soobe. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jazakallahu xayran, sëñ Mourtada, jërëjëf.
Wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi fi teew, Ñoo ngi leen di nuyu bu baax ci turu Sëriñ Abdoulaye Mbacké mi xalifa borom Cham. Di leen sant, di leen jaajëfal ci coono yi ak jàpp gi ak teew gi ak jàppale gi. Di nuyu sunu bokk yépp. Yaakaar naa li mat a wax lépp ñi jiitu wax nañ ko. Ñi war jot li sant yëpp it, li sëñ Mourtala Bousso wax, ma ne su cee dolli dara. Sëñ Abdou daal nee na mi ngi sant ñi mbokkal ñëpp, ndax woote say bokk wuyu si la dafa doy sëkk. Te guddi na, kenn ku ne am nga loo bàyyi, waaye da ngaa xam ne lii mooy bisam, mooy bisub sëñ borom saam, mooy bisu bokk yëpp, nga bàyyi la nga doon def lépp ñëw jàppale ko ci. Mi ngi sant ñëpp, xolam sedd na ci bu baax a baax. Sëñ Abibu ak yéen ñi yor comité d'organisation bi, ni ko Mourtala waxee léegi, ñoo ngi leen di sant ci jataay bii nga xam ne yéen a ko waral, yéen a ko taxawam agsi fii. Kon cant gi dañ ko tàmbalee ci ñi doon def waxtaan yi, muy sëñ Ndiogou, sëñ Daam Mbay ak sëñ Mamoor Mbàkke mi. Dara lu ci mat dolli amut, ndax wax ji leer na, jaar na ci yoon, tegu na ci xam. Dañ ci xamee rek ci ne kër gi lépp a ngi fi. Ngeen xam loolu yéen njaboot gi, ne lépp a ngi fi, luñ bëgg mën nañ ko am ci biir kër gi, ci biir njaboot gi. Kon nañ boolewaat pas-pas yi, xalaat yi, xam yi, teg ko ci kaw taabal ji, waxtaane suñu kër gii nga xam ne mu amuñu mooy moom. Waxtaane sëñ Mor Jaar bi nga xam ne kuñ fiy tudd rek ak nun ak foo man nekk moo tax ñu lay tudd. Te lu mel nii ab joxañ la ci, ab junj la ci, ndax alxuraan di wax léegi ngeen wax baatu imaan bi ngeen fi indi, xañ na kamal imaan mënuñu fa àgg ñëpp, waaye li Yàlla wax ci ne ñi gëm ci noonu tabax na zuriyaatum bi imaan alxaq bi imaan la wax. Imaan jooju day baat bu am solo, mooy mbir da nga koy gëm. Boo gëmee sa borom, gëm dogal ya, da ngay gëm sa bopp ci li nga war a def, gëm ki nga am, gëm ki la Yàlla booleel. Kon ngeen utiliser baatu imaan boobu ba fu ngeen bëgg a àggale kër ngeen mën ko fa àggale, ndax lépp a ngi fi. Kon ñoo ngi leen di sant ci waxtaan bi, wax ji rafet na, leer na, waaye ab tàmbali rekk la. Nii ñu amee ab thème jox ko ñu bokk ci kër gi, ñu traité ko, lépp lu mu mën di doon rek am na ci njabootu kër gi. Kon nañ gën a jëmee loola kam. Sëñ Abibu, sëñ bi nee na bu leen sante ba noppi, ngi leen di soññiwaat bu baax, nga xam ne bis bii rek lan am. Kenn ku ne nag la nga am ngay waaje, moom ngay demee marché, ni ko la fii wax. Luñ yëkkati sëñ Mor Jaara doyut, luñ ko wane doyut, ndax luñ ko gën a wane àdduna gën cee jariñu, jamono gën cee yoriñ, ndaw ñi gën cee jariñu. Ndax waxtaanee karaama wala moo gis ak yeneen, xëy na dégg baax na, waaye fexe wax fi mu jaar ba agsi foofa mooy lépp solo, mooy ni ngeen def léegi. Nit ki fa mu àgg, wax fa mu àgg rek amul njëriñ, waaye fi mu jaar, parcours bi mu jaar, nga di ko wax gone yi ne nii la nit war a mel, nii la war nit war a gëm, nii la war a jàng, nii ba mu àgg foofa mooy li am solo, mooy li ngeen doon def léegi. Kon nañ xool ci dundam, jàng ci, roy ci. Te wax ji tàmbali na am résultat. Tey ci bëccëg rek am na mbokk mu woote, moo woo ku jege lool ci mbokk yi, ne ma man de Maam Mor Jaara dama ko doon dégg waaye xaw ma ko, waaye waxtaan yi ma dégg démb ci laa xamee lu bare ci moom. Fas naa yéene de barab ba duutuma fa gëj, duutuma fa jóg itam. Kon loolu rek jaroon na di ko def. Te kooka ay fukki la ci, kooka daa am ak set di ko wax rek, waaye am na ñoo xam ne ñu ngi koy door a xam. Kon nag jëmee leen ko kanam bu baax a baax, sëñ bi ne ngeen gën jëmee ko kanam te gën a leeral ab liggéeyam, leeral digganteem ak Seexul Xadim, leeral digganteem ak ay bokkam, ak fi mu leen féete woon, ak féete woon jamono, ak fi féete woon taalibe yi. Kon ñi ngi sant bokk yëpp. Guddi na, yàgg na, toog ngeen, xam ngeen ne da ngeen kenn ko da xam ne ñëw nga sa kër, luñ fii def yow lañ koy defal. Ku toog sa kër nag doo yàkkamti dara, ne guddi na lool. Kon nag ñoo ngi leen di jégalu ci jataay bu guddi gi, di leen sant bu baax. Yëg nañ li ngeen def, sëñ bi yëg na ko, njaboot gi yëg na. Yàlla na Yàlla fay ki ngeen kiy jëfal, gis na ko ci ni ngeen ko waxee léegi, ku am pay la, Yàlla leen fayal boppam. Te ngeen waajal nag bis bi bu baax, sëñ Habibu, ñu soññi njaboot gépp ak fu mën di nekk ñu dundal bis bi. Lu mu gën a dund suñu mbir gën a jëm kanam. Nii ñu waaje ñëw teew fii, nañ ko taxawee ci bis ba mu jag, yandoo ko, fanaane ko ba xëy sëñ mi ñaanoon suñu aaju fa mën a faju. Ñu ngi ci soññi ñëpp, na ñëpp góorgóorlu. Te niñ ko waxee ci njëlbéen gi rek, nit ki da nga koy, li am da nga koy fonk, ñu fonk le la ko. Kon ñoo ngi sant ñëpp, ñi mat a sant ñëpp. Sëñ Mourtala Bousso lim nañ tëdd, kon jëruñ ci dellusiwaat. Sant nañ ñëpp ñi ko teewee. Sëñ Omar Kane, li nga waxoon rek, yëf yi yaa ko moom, la nga waxoon ci appel ba rek la ñuy fetli ci yow. Nan fas yéene ànd liggéey bi rek.
Ànd ko tey, ànd ko ëllëg, ànd ko ginnaaw ëllëg, nañ ko daan def. Ñoo ngi lay sant, di sant ñii nga xam ne ñooy média bi nga xam ne depuis weer ak nangam yi ngi ciy liggéey di ko tasaare. Yàlla na Yàlla fay te taxaw leen, kenn ku ne ak organe ba nga bokk, fa nga bëgg mu àgg fa, Yàlla àggale ko fa. Di sant sécurité bi, santé, sapeur pompier, service ñi fa teew ñëpp. Yàlla ñu ko teewee ndëgën déwén, ànd ak tawfiq ak taysir, barkal Seexul Xadim sallallahu alayhi. Jërë ngeen jëf. Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kon nu tàllal loxo yi rek, sëriñ bi ñaan, nu dem ndànk ci biir kër gi.
Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.